Yaa asalaamaaleykum, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi xoolaan DJ Fadi live fii si am Dragon TV. Yaa tey moom xam nga maam suma ñaari ndaanaan si biir DJ Fadi Corner. Yaa tey moom ñu war a waxtaane lu bari. Yaa nekk artiste yoo xam ne ñu ne rep Nema di rep Wélingara, ñu def lu rafet, lu nice. So tey daal so ñoom laa ñëw am gisanteel. Waaye gars yi dañuy wax lu bëri because am gars yi dafa am lu gars yi nekk di tooga te léegi tey mu ñor. So tey loolu lañ bëgg a waxtaane, naka la ko gars yi plané ak naka la gars yi nekk di tegee things yi si yoon, xam nga. So tey loolu laa am gars yi. Xam naa dinaa bàyyi ku nekk suma boor suñ diggante fii, kooku mu njëkk a nuyu, mu wax moom mooy kan, xam nga. After su boobaa ñu gën a dugg si programme bi in the next minute tam ñu njëkk a laaj koo xam ne tam mu nekk suñ beneen side bi fële am star nakam.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa lay nuyu comme DJ Fadi.
Aleykum salaam.
Waaw, man suma tur comme mu ngi tudd Taka Ji. Yaa ngi gis.
Yeah.
Maa ngi dëkk fii nii si Nema Nasiru.
Nema Nasiru.
Yaa maar ko yaa ngi caba comme composeur bi nii. Yaa ngi gis.
Yeah.
Waaw, man nag artiste la comme xam nga suma artiste name bi mu ngi tudd Taka Ji. You know what I mean? Ñu bëri comme xam nañ ma waaye melul noonu. Yaa ngi gis, because of upcoming la. Yeah man.
Yeah. Ok mbokk yi, yeneen dégg loolu, muy nuyu bu am solo boobu, mu ne mu ngi tudd am Taka Ji, loolu mooy artist name bi. Waaye suñu waree xool turam dégga dégga, mu nekk Pa Babou. Am te moom lañ am tey si biir kër gi fii, ngeen ànd si seen xarit, seen soppe DJ Fadi. Am tey mu war ñu wax loo xam ne si loolu la nekk, mu nekk event bi mu war a am si next month ak week month bi tamit. Am dégg nañ ne yaa ngi préparé loo xam ne mu nekk am road show. So road show bi daal am naka la faa teguwee?
Yeah, comme road show bi, comme xam nga time bi mooy thing bi. Time bi ki wax rek si road show bi nga war a wax, because of road show bi time bi xam nga jege si na ba pare yow si mon bu nekk ne yaa ngi gis. Comme lan la 27 February. Comme yaa ngi gis, comme dara narta yomba fii nii nga xam ne mooy comme Nema, yaa ngi caba si comfort zone Bagayat bi, yaa ngi caba.
Yeah.
Comme xam nga thing bi yëpp fii lañ ko war a defee. Comme xam nga, comme su ma la ko waxee, everything mi nga available, t-shirt mi nga available yëpp, yaa ngi caba, comme dara manqué wut, yaa ngi caba. Comme time bi li ñuy xaar mooy dee bi jot rek ñi dugg foofu noonu, xam nga ñu feel ko nice together, yaa ngi caba. Yeah man.
Ok, mu nekk lu am solo mbokk yi, leen dégg loolu noonu, mu ne time bi gay ne waajal loo xam ne mu nekk road show am February 27. Kon road show bi dafa dale foo xam ne mu nekk Comfort Zone. Am ñoom ñoo ko boot, ñoom ñoo ko nekk di dooleel, ñoom ñoo ko nekk di jàppale si loo xam ne mu nekk am si musique am industrie bu mu nekk jamono bi. Waaye Papa, bu loolu weesoo, dañ bëgg nga wax ñu am yow la moo la gën a dugaloo si musique, la moo tax tam nga dugal si musique, te xam ne tam nekkuloo di yëngu si musique, yaa ngi sa métier boppa. So dañu jéem a mun a wax tuuti ñoo xam ne ñooy sa fans yi, ñu mun a xam Pa Babou du musique rek la muy yëngatu, mu ngi si yeneen tamit.
Yeah, comme di wax ne comme suma fans yi rek, bu gaa foog ne comme man maa ngi si musique rek, comme nekkuma si biir musique rek rek rek, maa ngi amee suma own job aside tamit, yaa ngi gis. Comme musique bi tamit dafa nekk spirit boo xam ne comme dafa ñëw si man, yaa ngi caba, comme buggu buggu wantuma ko, yaa ngi caba, comme dafa nekk loo xam ne comme dama ko bugga mu nekk suma biir blood bi, yaa ngi caba. Comme depuis time ndoo comme musique mooy loolu noonu, dama de over déglu musique ba suma parents yi sax xoola mooy loolu, xam nga dañ de over wel suma kaw comme yow noo de déglu musique dafa bon, yaa ngi caba. Comme nag sant Yàlla nag ma dem nag xam nga bay nekk mag nag léegi inspiration baa ngi ñëw, ma mun a build musique, yaa ngi caba, comme di mun a teg musique, yaa ngi caba, di mun a bind musique, comme yaa ngi caba, ma dem ba koy def song, comme sant Yàlla mu may yóbbu ak feneen ak feneen ak feneen ba tey jii nii, comme xam nga ba yow sa bopp ñu toog nii, yaa ngi gis, xam nga.
Yeah, mu nekk lu am solo, dégg ngeen loolu, comme dafa mel ni musique bi dafa am fu mu jaar ak moom ba tey moom mu nekk wéykat. Waaye te ñu laaj la tam ndax musique bi yaax na loo xam ne moo nekk sa liggéey, muy sa métier bi?
Yeah, comme musique bi nag comme yaaxut ko de, yaaxut ko de. Su ma leen ne musique bi yaaxal na suma liggéey tamit, non, waxuma dëgg de, because of musique bi time laa ko amal. Yeah, comme musique bi time laa ko amal, because of soo gisee ma ne la yaaxut ko, comme time bi nii da ngay caba, su ma xamee ne comme time bi dama war a dem play show that day, du ma dem liggéey, yaa ngi caba. So su ma xamee ne comme oma dara, comme time bi suma programme demu, damay dem job, night bi laay toog ma concentrate on song, te night bi xam nga du ma nekk di job, song la, lu nekk dama ko amal time, yaa ngi gis, comme yëpp laa set.
Yaa ngi wax am si sa wax si gannaaw tuuti, yaa ngi doon wax am sa parents yi dañ dem ba dañ la doon xas loo xam ne moo nekk musique. Jamono bi xam ne tey moom léegi star nga, ñëpp ñu lay déglu, ñëpp ñu lay follow. Jamono bi naka nga mel ak gars yi si loo xam ne si wàllu musique bi, ndax ba tey ñu laa sona wala léegi wàññeeku nañ si loolu?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, fu mu toll nii moom amul kenn koo xam ne sonal na ma si, because of ñëpp ñu ma si dooleel ak ñu ma xamutoon sax ñu ma si dooleel, sakatuma ñu ma xamoon, yaa ngi gis. Fu mu toll nii musique bi dem naa ba toll foo xam ne Suñ ma jàppul ma dem si kanam, duñ ma delloo ginnaaw. Fu mu toll nii maa ngi gërëm gaay bu baax bu baax, parce que ñu ngi siy jàpp, ñu ngi siy def lu gaay mun tamit, yaa ngi gis, ak ñeneen tamit, waaw.
Ñu xam ne am Comfort Zone loolu am football am team la, mu nekk football club boo xam ne mu ngi biir Nema fii. Am yow tey naka nga mel ak Comfort Zone ba gars yi jël la, gars yi war laa fob, war laa bokkal gars yi seen biir, te xam ne Nema lu ëpp doole yëpp i football la lañ, te club yaa ngi fi yëpp kenn ooyu la, waaye Comfort Zone oo la. Am yow tey loo ñu mën a wax si Comfort Zone?
Waaw, comme lu ma mën a wax si Comfort Zone, comme ñooñu dañ nekk ñoo xam ne ñu baax lañ, yaa ngi gis, te ay sama mag ñoo fi nekk, ay sama mag rek ñoo fa nekk. Bu porto maa ngi sant Yàlla tamit bu ma demee ñëw toog waxtaan ak gars yi, ñoom tamit ma tegal ko gars yi, xam nga ñu ñëpp si benn koñ bi leen nekka, waaye dañ nekk ñoo xam ne comme dama leen respect, fu ma romba gars yi rek, xam nga, before thing bi ñuy join together, xam nga, fu ma romba gars yi damay nuyu gars yi, yaa ngi gis. Comme man tamit ma dem ba am yëg-yëg comme dama war a bokk ak ñii because of ñii suma mag lañ, yaa ngi gis, te feel like naa woon, xam nga, su ma bokkoon si gars yi, xam nga, dinaa gën a dem si kanam, te xam nga, te loolu moo nekk, te bu nekkee together, te xam nga, gëj nañ dem si kanam, yee den gën a dem si kanam.
Ndeysaan, mu nekk lu am solo. Kon gars yi Comfort Zone yéen leen dégg loolu noonu. Kon jërëjëf si loolu xam ne da ngeen téye taaka ji di ko jàppale. Waaye ñu delluwaat si gannaaw tuuti, am nga ne road show bi, xam ne léegi jamono bi road show soo ko def foog nga uti loo xam ne moo nekk am, da ngaa dem uti permission si police station bi. Ba pare xam ne léegi sàccaay dañ bëri te road show doo ko mën a def fekk am sàccaay nekkuñ foofu, ndax sécurité bi ndax naka la mel ak loolu tamit?
Yeah, comme lu ma wax, comme road show bi bu nga am tuuma si loolu, comme sécurité bi mi ngi over tight, yaa ngi gis, comme panique bi boobu lijjanti nañ ko, yaa ngi gis, comme panique bi boobu find out nañ ko, because of doo mën a teg road show tamit amuloo sécurité, yaa ngi gis, su nekkuloo sa nit yëpp a lay daw, yaa ngi gis. Alhamdulilah nag boobu nekkul jafe-jafe si ñun because of boobu noonu toppatoo nañ ko.
Yéen leen déggal loolu, mu ne road show bi loolu nekkul jafe-jafe, gars yi toppatoo nañ loolu ko mu nekk lu am solo. Gannaaw road show bi bu rombee, lan la ñoo ñëw expect si road show bi bu demee ba mu jeex si following month bi, lan lañ fa séntu?
Yeah man, comme di following month bi, comme lu nekk thing bi mooy night show bi, xam nga, boobu ñu ngi ko war a defee fan yëpp si biir Nema la, comme Nema ñoo xewle. Yeah man, nekkul comme beneen hood de, Nema si boppam ñoo xewle. Waaw, suñ own hood leen nekk di rep, yaa ngi ca ba. So ñu ngi koy def Nema si field bi, si boori ñaato, si school bi, yaa ngi gis, foofu leen koy defee, foofu mooy nekk show bi. Yaa man, night show bi.
Ok, mu nekk lu am solo. Gars yi Nema dégg ngeen loolu. Ba tey show bi mu ngi ko bàyyi biir Nema, génnewul ko yóbbu ko benn place, jël show bi dole dokkale ko ñoo xam ne gars yi mu nekk gars yi Nema, yóbbu ko Nema soo rombee si fii fu benn nursery school bu neew ñaato. Mu nekk lu am solo. Waaye bés boobu tamit, ndax sécurité bi tamit, gis nañ ne léegi jamono bi sécurité su amul rek daf dee métti, xale yi, léegi sàcckat yi bari na, ñu dee yaxal bari na, te sa show bi, bi mu nekk first time yaa ngi oote show, te foog naa dafa war a dem si yoon, ànd ak teggin, ànd ak yar, nga xam ne xeex du am, sàcckat yi duñ fa bari, du ñu yaaxa daal show bi. So foog naa sécurité bi war naa mun a tight tight boo xam ne show bi dafay dem yéen noo leen ko buggee.
Waaw, alhamdulilah, comme bési show bi moom bu kenn am looy jaaxle wala bu am kenn looy tiit, parce que bu dee sécurité la, waaw, boobu moom ñeme naa leen wax ne comme boobu ñu ngi ko mët la sec, parce que boobu noonu lépp luñ si am mi ngi tight. Comme bési show bi ku ñëw, ku ñëw, ku ñëw di nga enjoy sa bopp, doo am dara loo xam ne comme xam nga moo lay déranger comme dee boobu noonu, because lu ñu war a set yëpp set nañ ko, sécurité yëpp mi ngi tight, yeah.
Mu nekk lu am solo. Kon bu kenn ragal, bu kenn tiit, man DJ Fadi maa ngi fa, ku ma fa diggaa rek nee naa la massa. Kon bala ñuy sori rek, wax ñu tamit jamono bi yan artiste nga bugg a liggéeyal ak yan artiste nga nekk di liggéeyal?
Yeah, comme jamono jii nii, comme artiste yu ma bëgg a liggéeyal comme bëri na, like waaw, because of upcoming la, yaa ngi gis, te am na ñu ma jiitu si game bi, yaa ngi gis, like big artiste yi, bugg naa liggéeyal Attack, bugg naa liggéeyal Jizzle, bugg naa liggéeyal, xam nga, Hussein, comme many artists of the am upcoming like here, yaa ngi gis.
Yaa mu nekk lu am solo, yaa ngi wax lu am solo. Fu ma bëgg a ginnaaw ñu waxtaan mu nekk Attack. Yaa ngi diss Attack, yaa ngi ko beef, song bi mu ngi viral, ñëpp ñu ngi ko déglu, ñëpp ñu ngi ko amee. Ba tey nga bëgg a liggéey Attack, sa fans yi naka la ñuy gisee loolu, wala fans yi Attack yi naka la ñuy gisee loolu?
Yeah, xam nga comme game bi ko xamut ko xamuloo, yaa ngi gis, comme game bi, comme artistes yi ñoom i neen xamante nañ, because of yaa ngi wax Attack, comme Attack moom si boppam bu mu nekkee upcoming, comme moom lu mu daj su la ko waxee dafa métti, comme moom ima eldam, comme eldal sami la doon nekkoon di lifin, xam nga, di beef ñoo xam ne ñoo ko mag si biir game bi, ñoom Hussein Dada, comme ñoom Hussein Dada, comme waxi noppi, Attack moom ak Hussein Dada daanaka barki démb la gaay juboo, yaa ngi gis, comme ñoom ñaar comme xaja muus first time, yaa ngi gis, comme Attack amut lu mu waxut comme Hussein Dada, comme Hussein Dada yow la mic bi, xaw ma ñoom Mike Jada, ñoom Mike Jada yow la mic bi géeda, xam nga, comme Rubbish word yooyu noonu tamit yaa ngi koy wax comme ñoo xam ne ñoo la mag si biir game bi, yaa ngi gis. Comme yaa ngi ca ma upcoming la, yaa ngi gis. Xam naa ne comme lu Attack tamit lu mu teg mun naa kaa teggi, yaa ngi ca ba. Loolu moo tax xam nga ma teg teg teg, ma xam ne waaye comme game la, comme lii suñ dajee, comme xam nga loolu noonu di nekk suñ diggante.
Yaa ngi wax de.
Waaye comme suñ demee su dara desut comme lu dul liggéey, mooy loolu liggéey la. Comme boobu seetlu ma si mag, seetlu ma si xale bi.
Yeah.
Waaye suñ dajee comme mun naa la jox respect bi, yaa ngi dama lay wane ne comme suñ dajee respect bi mun naa la ko jox, waaye suñ génnee boobu job la.
Ok.
Yeah.
Ok, mu nekk lu am solo. Attack, kon yaa dégg loolu noonu. Saa yoo jotee vidéo rek nga xam ne am ndóo bi moo la bifoon, waaye tam mu ne dafa bëgg a joobaa yow because laaloon nga fi koto yi, ñu mel ni ñoom ji, ñu mel ni ñoom Amadou Viper, xam nga ñoo ñëpp ñu nekk big artist si biir Gambia fii, ñoom Ousseyn Dada, I understand. Yaa ngi laal ñoom Omaro, I understand, te ñooñu yëpp xam nga yaa ko rek ak gars yi. So moo doon ndóo bi tam mu ne daf laa laal waaye dafa bëgg a joobaa yow. Ok, waaye jamono bi am si big artist yi, kan nga nekk di waxtaanal pour ngeen job?
Yeah, comme si big artist yi right now ku ma nekk di waxtaan pour ñu job, comme kii nga xam ne suma crew bi, first thing like Grill, Black Grill, xam nga mooy loolu, xam nga maa ngi koy nuyu bu baax, moom family la, comme yaa ngi gis, comme munu ma kaa fay tamit, xam nga si gàttal tamit, right? Ak Naps, yeah, comme Naps tamit munu ma koo fay, yaa ngi cappa, comme xam nga Naps moom ku ko xam rek daanaka war nga xam Mike Jada si lu ma foog, yeah, by right, because of Naps tamit xam nga mooy loolu, bëgg naa job ak moom bi si kanam ak kanam, bëgg naa ñi ñaar ñu dem àgga feneen fu kenn du xam nga xalaat, yaa ngi gis, xam nga.
Ah ok, mën nga ñu wax la moo indi Taka Ji bi ba pare léegi emu si Taka Ji rek, dañ di dégg ñu ne Taka Ji to the world, loolu mooy ka fu àdduna bi em.
Yeah.
So mën nga ñu wax tuuti si loolu?
Yeah man, comme lu indi Taka Ji mooy loolu, because of man dama feel ne like xam nga bëgguma copy comme benn artiste nii moom, yaa ngi gis, comme am na ñu bëri ñu ngi koy jaawale Attack, ñu bëri dañ dee dégg suma tur ñu koy jaawale Attack, waaye dama leen bëgg wax comme Taka yi ak Taka Ji nekkut benn. Comme man suma tur bi comme Taka Ji maa miin ne comme fire explosion, yaa ngi gis, xam nga, because of like fire explosion su explodé doo dee xam fu mu dee yem, yaa ngi gis.
Yaay safara.
So loolu moo tax ma ne Taka Ji to the world, comme yaa ngi caba man awma limite si world bi fii, so dama war a dem ba anywhere, yaa ngi gis, like yaa ngi gis, loolu moo tax ma ne Taka Ji, ji bi ma jël ji bi aat fa ji bi, because of ji bi mooy Gambia, xam nga Taka rek la, waaye ma aat fa ji bi, comme ñu bëri dañ dee dégg ji bi ba xamul lu mu miin, ma wax ko gars comme ji bi moo nekk Gambia, Taka Ji, ama Gambian, yeah man, moo tax.
Waaw. Ok. Yeah. Dégg nga, mu nekk lu am solo. Mu ne Taka Ji ji bi mu nekk am Gambia, mu ne ñu bari xamuñ loolu. Kon dafa mel ni Gambia moom rek mu nekk Taka Ji, mu nekk lu am solo. Mu ne Taka Ji to the world moom mooy safara boo xam ne am su explosion rek amu fu mooy em. Kon mu nekk lu am solo. Waaye ba tey dañoo dellu si loo xam ne moo nekk event bi. Event bi jamono bi yan artiste nga foog ne am ñoom ñoo war a ñëw si am performance bi, yan big artiste nga nekk di oo ak yan upcoming artiste tamit nga nekk di oo, because am yow upcoming artiste nga, waaye loolu taxul tamit foog ñoo xam ne tamit ñoo nekk ak big artiste yi ñu war a ñëw teewlu. Foog naa ne tamit big artiste yi tamit war nañoo mën a ñëw pour nga xam ne fans yoo xam ne ñu lay déglu, ñu xam ne am show bi nekko show bu ndaw, ku ko def ku ndaw la, waaye ñuy ñëw tam nekko ñu ndaw.
Yeah.
Kon show bi sax kon mun nañ ko ooyee ba tey ay big show because am first thing ever la si loo xam ne moo nekk am Nema.
Waaw, comme big artist bi fay ñëw comme bëriwul noonu noonu because of upcoming la, xam nga yéen xam ngeen mbiri upcoming nu mel, yaa ngi gis, waaye mun naa leen si jox comme yenn artiste rek. Ok, one like xam nga Blacka Grill, Lil Kal, Naps, yaa mean, xam nga, ak kii nii moo xool, yaa ngi gis, ak Adi Ndaanaan, yaa ngi ca ba moom tamit ñu ngi koy xam nanka nanka, yaa ngi gis, bokkut ak tamit comme upcoming yi ñëw ñoom Money, comme yaa ngi gis ñoom Assassin, yaa ngi gis, parce que ñun tamit lu mu bon bon am na ñu leen xam, waaw, xam nga.
Yeah. Yeah. Waaw. Ok, yeah, mu nekk lu am solo. Ñooñu moom ku la ñoo lim si music industry bi rek xam na ne ñooñu ndaanaan nañ, ndaanaan kulli fatin, ñooñu koy kenn du leen wax dara si biir game bi. Waaye balaa ñuy sori rek, jamono bi yaa ngi ne am Taka Ji tëddiwul ba yaa am ñoo xam ne ñoom nga nekk di liggéey, ñu nekk sa biir, ñu nekk sa groupe. Jamono bi am naka nga nekk di dund ak ñooñu si loo xam ne mu nekk music bi?
Waaw, comme ñooñu musique bi fu ma toll nii comme ginnaaw Yàlla rek ñoom la, yaa ngi gis, parce que su ma demee ba sonn tamit su ma gëstoo rek dañ may gën a puus, moo tax du ma si xaddi benn yoon, yaa ngi gis, maa ngi gërëm gaay, yaa ngi gis, comme kenn ku si mel ni comme Salif, yaa ngi gis, comme moom moo toog ni suma boor, moom kii suma blood la, awma dara lu ma ko mën a fay, yaa ngi gis, comme xam nga maanaam moom tamit si lu nekk la depuis xam nga day one, comme yaa ngi ca bu ma doon start music ak fu ma toll nii, comme xam nga dem naa ba ñu bëri ñu ma xam ginnaaw Yàlla kam tamit ñoom ñoo si jàpp, ñoom ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ñoo xam ne ñoom ñoo si puus, xam nga, ak ñoom champion, Yaa ngi gis comme musique bi time bi man ak gars yi ñu ngi over push mu dem si kanam. Show bi sax ñoom ñoo si gën a nekk di push mu ngay dem si kanam, yaa ngi gis. Yeah, ak ñoom suma elders yi comme yaa ngi gis ñoom Fada, yeah.
Ok, mu nekk lu am solo. Kon di gërëm koo xam ne moo nekk am Zalingo ak Champion ak koo xam ne moo nekk Fada. Mu ne ñu ñoo ko nekk di push, ñoo ko nekk di jàppale. Soo gisee show bi sax muy dem successful, ñoom ñoo tax show bi muy dem nu mu waree. Ma laaj la leen, am jamono bi am ñaata musique nga génne?
Yeah, suma music almost five music la.
Waaw, loolu gaaw na di 5 minutes, five music si ñaata at?
Bon, fu mu toll nii moom yëpp si benn loolu daanaka almost benn at la di so waaw.
Almost benn at. So am like am ñaata years nga am si music industry bi kon?
Comme fu mu toll nii almost man fu mu toll nii xam nga one years laa si am.
One years nga am five song?
Waaw, si one years bi rek laa si am, one years rek laa build five song.
Ok, so si five song yi ban song moo nekk di hit song boo xam ne foo ko play nit yi dañ ko dee like, nit yi dañ ko dee follow?
Yeah, comme like di hit song bi comme boobu title bi mu ngi tudda comme Doo Leen Dara.
Doo Leen Dara.
Waaw.
Boobu mun nga ñu si may tuuti ñu déglu boobu?
Waaw, ok, ma ne leen bu ma agsee fii si la rap am, ëpp leen doole ki xam-xam, relax si tàng ni faya, toog leen te sol ay caaya, soo leen fekkee fu ma tëggati rap xam naa sama raka di ngeen daw ba raga, boole si lot of thing bro ha te dun ma jàppa métti féeti yenn bétti foo ko fekk mu ngi si gétti dugg si taan bi yëngal lépp, du ma wax wan sakatu jaay netatu, du ma kebetu, du ma regeju tal.
Waaw.
Waaw.
Mu nekk boobu mu nekk song boo xam ne jamono bi moo gën a hit sa biir song yi yëpp.
Yeah, comme man lu ma feel like.
Yow loo feel like?
Waaw, xam nga comme nit yi seen feeling xam nga nekkul the same. Yaa ngi ci fa comme man mun naa génne song bi sax mu gën laa neex, fekk man boobu neexul ma, bële moom ma gën a neex. Yaa ngi ci fa comme man suma song bi bu ma gën a feel mooy Doo Leen Dara bi.
Doo Leen Dara.
Yeah, comme boobu moo ma gën a feel, comme song bi ma génne mooy loolu ñu ngi fa de.
Yeah.
Yeah.
Ok, waaye am Doo Leen Dara bi ak Xulima ba nga foog ne ba moo daxa bi ko jamono bi Xulima bi tamit mu ngi bëgg a yëngal dëkk bi.
Waaw, comme xuli comme tamit like waaw boobu tam like la because of artist yow waruloo am choice because xam nga yow kay moom liggéeyal rek, yaa ngi ca fa, waaye waruloo am choice wéeru si benn nga ne bii moo nekk di best. Yaa ngi ca fa xam nga. Waaw, xuli bi tamit baax na de, yaa ngi ca fa, because of xuli bi soo gisee ma génne ko tamit like da nga day gis ne da nga day def dara at least wala nga toog di def dara comme nit yi du la xuli. Exemple sax nit ko xam ne xamuloo ko nga fekk ko si place mu téye leneen wala leneen wala cigarette am sax nga koy xool di xool di xool di xool te seexu leen dara sax because yaa ngi xuli passing bi ak jigéen yoo xam ne ngeen baala ma nag comme sister.
Ah, sister yaa laa dégg da nga sa roso bi ñu war a génn.
Waaw, comme ñoo war a génn waaye comme min nii laa wax ko loolu dama ne ko sister yaa mun na xuli xuli, ma ne ko waaw comme dag ma xuli ba ma tiit booy comme si su lay dox di xuli xuli yaa ngi ca ba ma ne ko sa sanse naas na car masala de bul ma catu nga naan ma yow de sama yaay de moo ma jëndal xuli.
Waaw, waaye xuli dafa mel ni am collabo la, so ka moo fa feature keneen ki?
Yeah, comme man maa feature, man maa feature comme Rapper G.
Ah, yaa feature Rapper G.
Yeah.
Under Taka G la nekk wala boppam la nekk?
Yeah, kooku mi ngi under Taka G because of xam nga, yeah, under Taka G la nekk.
So Taka G time bi ñaata nit la nekk di feature?
Yeah, almost like ñi ngi am two people.
Two people. Ah, yaa ngi nekk upcoming artist, yaa ngi am two people yoo xam ne yaa nekk di feature gars yi, mbaa loolu dina mun a dem?
Yeah, because of rap comme talent la, yaa ngi gis mun ngaa nekk comme upcoming, amul problème, mun nañ kaa nangu, waaye ca ba comme upcoming te mun ngaa nekk, mun nga am talent boo xam ne comme big artist bi sax amut ko. Yaa ngi gis because of xam nga comme su nit moom sa sooy siiw moom si loxo Yàlla la nekk. Yaa ngi gis mun ngaa nekk upcoming boo xam ne xam nga tamit mooy loolu ñu bëri ku déglu sa song dafay xam ne hey comme kii nii bàyyi leen ko xel, xale bi bàyyi leen ko xel, waaye moom soo ñëwee si ginnaawam, soo gisee ñu nekk si ginnaawam si nga koy respect, si ngay xam ne waaw kii nii mooy loolu noonu.
Ok, am like bala ñuy sori because ñu fi am ñeneen ñoo xam ne ñoom tamit ñu ngi war a bokk si interview bi.
Waaw.
Bala fu may tëjee yow rek mu nekk ñaari kaddu, jamono bi ka mu nekk sa manager ak ka mu nekk sa promoter?
Yeah, comme right now nii comme manager moom amatuma ko, amaguma ko.
Amaguloo manager.
Amaguma ko.
So ka mu nekk di promote sa song?
Waaw, comme right now ku nekk di promote suma song si moom mooy loolu, comme yow xam nañ ko, jarul ñu koy wax, comme DJ Fage, you are the baddest.
Ay yeah.
Xam nga comme you are the baddest, comme yow moom.
That's right.
Xam nga comme nen wo no yëpp si suuf rek.
Yeah, yëpp si suuf bi no.
Yëpp si suuf.
Ok, am Gambia, kii moo nekkoon Taka G, moom lañ am sin first like am 45 minutes bi rek, mu wax wax yu am solo. Mu ne amaangu manager, waaye képp koo xam ne yaa ngi si biti rek nga bëgg koo manage, try kay nga manage ko, xale bu mu am talent la, xale bu mun a lu moo def la, you understand? Mu nekk upcoming artist boo xam ne mu ngi am ñaar nit yoo xam ne tam ñu ngi si ronam, so ñun tam ñu ne def lu rafet. Am léegi Taka G, am looy joxe fans yi, looy wax gars yi daal, xam nga, because show yaa ngee ñëw, road show yaa ngee ñëw, xam nga, so naka la gars yi war a pousser, xam nga, gars yi war laa support?
Yeah, comme lu ma am pour wax gars suma fans yi, comme bëgg a am two mind sax. Yeah, comme ay song yu ñuy génne ndax dina neex wala di neex. Comme ma promise gars yi, comme song si génnee rek, comme mooy loolu, soo leen ko dégloo rek, comme di ngeen kontaan. Yeah, because of man moom, xam nga, gëm naa suma boppa, yaa ngi gis. To musique bi tamit ñeme naa si dem fu nekk, to anywhere, yaa ngi gis. Aw ma dara nag loo xam ne dama ko si daw si biir musique bi. Aw ma si kenn koo xam ne tamit, xam nga, naa la jéem a bàyyi xel wala du la daw si biir musique bi, because of music la, yaa ngi xam nga, da nga nekk di support sa carrière, maa ngi support suma carrière, yaa mean, xam nga.
Music la, Ok, mu nekk lu am solo, di la wax jërëjëf si interview bi. Xam naa dinañ la am next time. Xam naa roadshow bi su rombee rek, incha Allah dinañ wax bala ñu egg si event programme bi. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf ma.